Mu jox la fa coup bu doy waar ba sa taat yi di fet-fete. Mu pare foofu, demaat, ñëwaat, dugalaat la ci biir néeg bi.
Parce que moom dafa daan wàcc 23 heures, mais démb dafa ñëw 17 heures, ne ma naa ñëwaat.
Ok.
Jaaxale naa de, parce que léegi ne dafa bëgg a def affaire bi comme lekk.
Ñëw.
Léegi mu ngi woon ci sa live bi.
Kan la?
Sama jëkkër.
Sa jëkkër moo nekkoon ci live bi, ban jour?
Waa, samedi. Samedi maa la woowoon, ma ne moo ma yóbboon si dëkk bi ma nekk, mu bañ maa wutal liggéey, comprendre.
Waaw.
Léegi mu ñëw si samedi bi, comprendre na ne maa doon wax foofu noonu, wante waxuma dara. Léegi dimanche bi, comme démb si suba si, mu ne déedéet, parce que moom même dimanche dafay dem liggéey.
Waaw.
Léegi dimanche boobu noonu dafa génn. Bi mu génne, mu ñëw 2 heures, mu ne añ. Ma ne man foog naa ne yow 20 heures nga dee ñëw si kër gi, loo fi def? Mu ne ma kaay. Mais bi sax xam nga ne traité naa ko fii nii du yàmbar te mënul dara si kaw lal bi.
Waaw, waaw.
Mais bi sax xaw ma doom jàmbur ci lan la dem naan de. Ci 2 heures, 2 heures boobu noonu si laa tegee añ, mu ne ma naa teg añ bi, ma ñëw wuyu ko. Léegi bi ma duggee si néeg bi, kii jàpp ma foofu. Bi mu paree, mu ne ma maa dem duulal ko mais bés bi dégg na lépp. Ma ne ko kan? Man du man de, est-ce que comprendre nga, du man.
Du neex a gi noonu waay. Oh.
Mu ne Dégg naa ne yow la.
Mu daal di lay kidnappé noonu ci biir néeg.
Léegi mu ne dina ma wutal liggéey, presque am na liggéey.
Waa, xarit nag, xarit nag, zirig nga kaa bi de. Waa, biir néeg bi doo fa wax tuuti rek lu xew, wala foofu tam danga koy zirig? Ah, mais neexoon na.
Déedéet, dafa ñëwoon rek, naa teg añ bi te ñëw wii ko. Xaw ma kii.
Nga teg añ bi, da ngeen añ ba pare wala añagoo leen avant ngeen di dugg ci néeg bi?
Déedéet, añaguñu, añaguñu. Léegi ma ñëw, bi ma ñëw wiis ko, parce que man depuis bi ma sëy démb lu mu kiyee musul am te 4 ans de mariage. Léegi mu ne dégg naa ne li nga wax sumay bés yëpp dégg naa ko. Léegi dinaa la wutal liggéey, loo bëgg dinaa ko def. Mu génn, mu comme mu def lu muy def, after mu dem. May bési kii wàccaat 17 heures, 17 heures si ngoon la wàcc, mais kii dafa doon wàcc.
Moom mii dafa am kersa, waaye xamul ne bés si lay waxal. Te man fa muy cof noonu neexuma daal, cof googu, parce que yow bul fàtte ne danga sa jëkkër, xam naa ne mu ngi fiy toogaa. Dama bëgg nga yokk ko jom nag si, parce que dégg na ko, mënoon na laa mbéj ba talaata la foofu ba say ŋaam nga koy jeex ci suuf, waaye defu ko. Dafa ñëw sàcc la, dugal la ci biir néeg bi. Lu am jom a ngi noonu, loolu dama koy bëgg. Bon, sàcc la, dugal la ci biir néeg bi, xarit, mais danga ko fee tuumal ne kawlal bi munul. Mais dama bëggoon xam ba xam jour boobu ça a été ou pas, ndax xam naa ne waxoo ko ko.
Waa, kii na de, kii de dafa maa kii ba sama taat yëpp dama metti. After 17 heures mu wàccaat, mu ñëwaat si kër gi.
Waay, sant nañ la, gërëm nañ la. Ah waaw, dëgër rek.
Te du yaa ma dem duulal may bés bi, di nga xam ne lépp dëgg la.
Ah.
Si 17 heures boobu noonu, kii mu defaat ma comme sama taat yëpp dama metti.
Mu xarit, xaaral ma waxal la, xam nga damaa ëppal, weeru baraxlu laa judd. Moom mënul wax parce que daa am kersa. Ku ko dégg xam ne maa ngi moom duñ benn. Wuy ma xarit, mu jox la fa coup bu doy waar ba sa taat yi di fet-fete. Mu pare foofu, demaat, ñëwaat, dugalaat la ci biir néeg bi.
Parce que moom dafa daan wàcc 23 heures, mais démb dafa ñëw 17 heures, ne ma naa ñëwaat.
Ok.
Jaaxale naa de, parce que léegi ne dafa bëgg a def affaire bi comme lekk.
Yow yow, kontaan naa ci yow de, barki rasulilaay, boo ma jege woon ma accolade la. Dama kontaan ci yow, bien, wow.
Mais jërëjëf nag ko, à cause de toi moo tax.
Waaw, faju na, faju na.
Ma liggéey lu ma Ma koy defal.
Aajo yi faju na. Waaw. Ana nawle tons 81 yi, seen nawle yaa ngi nii di bëggal seeni jabar. Kii déggul, xam nga bu doon tons mu nage moom.
Tons mu nage moom bu déggoon jabaram wax fii, day dem dóor ko ba mu normal, police am ci yoon wala gendarmerie, parce que dëkku jàmbur lañ ne. Waaye gis nga kii jëkkër ji fii la toog, kii jëkkër ji, yow kontaan nañ ci yow, ah, suñu jëkkër jooju. Bon, xaw ma ba xam mat na ma papa ou pas, ah, parce que yow mii doo yoroo voix xale. En tout cas kontaan nañ ci yow ak lu mu ci mën a doon. Bu dee suñu tonton nga, kontaan nañ ci yow. Lu mu mënti doon, bég nañ ci yow, parce que lii lañu soxla. Sa jabar ñëw, xam nga kii mënul woon, parce que kii daa am kersa, kii mënul woon dem wax ak jëkkër ji, mënu ko, du ko def. Day toog rek noppiwaale di jot ay prib dip. Moom mu toog noppiwaale, jëkkër ji dégg ko, dem ne ko comme dangaa dem ci may bés di ma duulal, yow di nga xam ne lépp dëgg la. Cela veut dire am na lu mu jël, doful. Am nga loo jël nag, waxal dëgg, waxal sa dëgg rek, am nga loo jël. Ma ne ko waxal sa dëgg, maa ngi yow wax, am nga loo jël, waaye ragaluñu loolu.
Am na lu mu jël moom. parce que Musul def nee.
C'est bien. Àndalaa bi la jël, àndalaa bi la jël. Ndax toog nga fii, déglu nga, yow nandite nga, ah, yow kontaan naa ci yow, nandite nga. Dangaa dégg may publicité àndalaa bi, sa jëkkër, sa jabar di la minimiser, nga ne xaar, nga dem jël ko dóor ko ci lal bi. Ba gis nga instant yi, dégg nga, nee na affaire yi dafa ëpp loxo, waaye bu ragal loolu, bu dawul bul daay. Ami mbeng neen soo dawul dawul duma daw, soo dawul. Kër googu dina nar a neex, kër gu nar a neex mooy kër googu. Oh là là, li ma métti rek mooy duma du kii woyuwul, parce que bu woyu woon damay dugg ak moom ci kaa bi, waaye dafa am kersa. May naa ko lool, may naa la lool sama xarit, mais kontaan naa ci waa ji. Ah, xolal bu dellu ginnaaw de, xolal boo añee nekk ci, boo reeree nekk ci, boo ndekkee ba xolal balaa fajar gi, balaa nga yeewu ci lal bi, programmer sa réveil, nga réveil ko noonu ci kaw lal bi. Boo demee ba ndékki ba pare, avant ngay liggéey, may ko benn coup, nañ gaaw balaa yaay ñëw, vite fait. Te xoolal, waaw, na métti. Waaw, bu subaa du ñëw di nettaliwaat, maa wax lii. Waaw kay, maa wax lii ba leneen ñëw, yéen ma nettali. Allo, oui. Ñëw, ça va et toi?
Femme boobu daal kontaan naa ci woon. Xam naa bu doon sama jëkkër la moom daf may tong.
Day tong bu doon yeneen góor yi ñu bëri histoire yi nga xam dañuy histoire ba yow da ngay mujj toog ne nii jàkkaarloog ñoom ñu lay bann barajee.
Tellement que dama kontaan ci femme bi ma toog damay ree rek.
Oh, jëkkër ji kay kontaan nañ ci moom, yow réel nga.
Am na benn jour ma am benn femme bu yeegoon di expliquer que ne moom jëkkëram daf koy tong et chaque jour moom mooy dem di ko baax affaire yooyu.
Waaw.
Man ne bëgguma tàmmoo loolu sama jëkkër, mais dafa nekk góor boo xam ne même bu fekkee ne yow da nga ñëw mer, moom di lijjanti moom yow lan moo tax nga mer, moom sa kanam lay xool.
Laa.
Loo andi moom loolu lay andi.
Ah.
Fi may waxee yoon daf ma tong presque un mois.
Waaw.
Ma ne ko ma ne.